Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. ساداتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, mbokk Yàlla, ñu ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal suñu yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di aman mbégte ak kontante dajawaat ak yéen ci suñu émission bi ñu tuddee Fii Rihaabil Ilm, muy ëttu xam-xam. Ngeen koy suivre ci Thiénaba TV à travers àdduna bépp, di ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla Mame Bokar Cissé. Ci édition wala ci occasion ci weeru koor wii ñu dëgmal ci 2021 bi, di tolloog 1443, ñu ngi amaan mbégte ak kontante bu baax a baax, di fas yéene teeru ak a séentu weeru tedd woowu nga xam ne weeru yiw la, weeru barke la, muy weeru koor. Weeru koor nag lañ ci waxoon daanaka at yi fàttali lay doon. Weer la woo xam ni suñ Borom subhanahu wa taala moo ko jagoo, moo ko moom. As-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Subhanahu wa taala nee na weeru koor maa ko moom, ca maa koy fayal sama bopp. Ci lañu bëgg waxtaan ak yéen incha Allah ci Zaadul Muslim fi Ramadan, Zaadul Muslim fi Ramadan, yóbbalu jullit ci weeru koor. Waaye balaa ñuy tàmbali waxtaan wi, ñu nuyu kilifa yi, jiital ci suñu wayjur Baye Alxasan Seck, xalifa généralu Thiénaba, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ca wér, mu ànd ceeg kilifay diine ci àdduna bépp. Nuyoo bi àgg ci ñoom, waaye nuyoo bi it wàcc ba ci imaam ratibu Thiénaba Serigne Cheikh Amadou Seck, mu wàcc ci imaam yi ci àdduna bépp, ñu wàcce ko ci képp kuy yëngatu, képp kuy wayjur, teg ko ci loxoy Serigne Àndala Cissé di xalifa Mame Birane Cissé. Waaye it wàcce ko ci képp kuy yëngatu ci média, teg ko ci loxoy directeur u Thiénaba TV Serigne Alfahim Sarr, mu wàcce ko ci àdduna bi. Wàcce ko it ci képp kuy yëngatu ci daara yi alquran yeeg képp kuy yëngatu ci xam-xam, teg ko ci loxoy Serigne Mbay Cissé Babacar, daara Abdullah ibn Abbas, mu wàcc ko ci ay rakkam, wàcc ko ci sëriñ daara yi ci àdduna bépp bépp. Mbokk ñu bokk Yàlla, ginnaaw nuyoo yooyu, ñu ngi nuyu, ñu ngi dénk suñ bopp ak képp ku ñuy seetaan di ñu déglu ragal Yàlla subhanahu wa taala. Da ragal Yàlla kat ci li nit ki di mën a ameeg texe ci àdduna ak àllaxira, waaye sax mooy résultat bi nga xam ni moom la ñuy xaar ci weeru koor. Ci ragal Yàlla nag mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi nga xam ni suñu Borom da ko tere. Bokkiñ bokk Yàlla, gan gi teeru si na, dëgmal na, muy weeru koor. Kon war na ci doomu aadama yépp ñu yeewu, waaye tamit war na ci ñi tàyyeloon ñu daldi góor-góorlu yëngatu, war na ci ñi wanewoon ginnaaw njàngaleem diine ñu dellusiwaat, ndax jëlaat seen cër ci li ñu moom. Ma wokk kon weeru koor weer la woo xam ni Allah subhanahu wa taala Yàlla daf caa wax ni: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun ayaaman maadudaat. Bam jeex. Yàlla mu ni: yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale ci xeet yi leen jiitu, ndax ngeen mën caa amee ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu moom la ñuy xaar ci képp koo xamee ni Yaa ngi waajal koor, waaye moom la ñuy xaar ci képp koo xam ne ragal dugg nga ci biir koor gi. Moom mooy résultat final bu mag bu mujj bi nga xamee ni moom la ñuy jox képp koo xamee ni wooroon nga weer wi. Moo tax subhaanahu wa taala aayat yooyu wala aaya yooyu suñ ko gisee dañuy gis ni kon su ne ayyaaman maadudaat, ay fan yu limu la, gën ngaa bari 29 fan, gën ngaa bari 30 fan. Kon fan yu limu yooyu fan yu màgg la ci Yàlla. War na ci nit ki mu góorgóorlu rëpptal boppam ngir dab ñu baax ñi ci fan yooyu nga xamee ni fan yu gàtt la, fan yu néew la, waaye fan yu bari aw yiw la, fan yu làmb tuyaaba yu bari la, fan yu làmb ak texe la, fan yu làmb defaru nit ki la ci àddunaam ak àllaaxiram, waaye fan yoo xam ne daa fees dell ak barke. Moo tax subhaanahu wa taala xamal ñu bu baax ni seytaane nag moom du deñ ba tey di yàq ak di leen jéem a yàqal seen yoon wi leen yóbbu ci Yàlla, rawatina ci weeru koor. Kon li gën a màgg ci li nit ki am, surtout ci bis yii ñu dëgmal, nga xam ni koor gi fan yu néew a ci des, soreetul, li gën a màgg ci nit ki daal mooy mu yóbbaloo ragal Yàlla googu ñu tudd léegi. Nga xam ni boo demee ci suratu Baqara aaya 197, Yàlla ma ngi ko fay wax: wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa wattaquuni ya ulul albaab, wattaquuni ya ulil albaab. Yàlla mu ni na ngeen yóbbalu, yóbbal bi gën daal ci àllaaxira mooy ak ragal Yàlla. Kon na ngeen ma ragal yéen borom xel yi. Ca it Yàlla dafa def résultat koor, diplôme ba mu la ca jox mooy at taqwa, mooy la mu waxoon ni laallakum tattaquun. Kon war na ci kenn ku ne ci sa waajtaay ak yóbbal ci weeru koor yi nga xam ne yaa ngi koy waajale sa bopp ci koor gi, nga làmbaayoo loolu ñu tudde ak ragal Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala waxaat ba tey ci suuratu al Araaf ni wa libaasu taqwa dalika xayr, dalika xayrun min ango dalika min ayatillah laallahum yadhakkaruun. Yàlla mu ni wa libaasu taqwa dalika xayr, dalika min ayatillahi laallahum yadhakkaruun. Yàlla nee na lamboo yére ragal Yàlla day, lamboo jikkoy ragal Yàlla, lamboo melokaanu ragal Yàlla mooy li gën, mooy li gën. Ndax loolu day bokk na ci kéemtaan Yàlla yi, ndax ngeen mën a fàttaliku. Kon ragal Yàlla mooy jumtukaay bi njëkk bi nit ki di lay taayale waajtaayam ci weeru koor wi. Looloo tax Yàlla subhaanahu wa taala def jubluwaay bi gën a mag ci weeru koor mooy nit ki mën a am ragal Yàlla. Yàlla daal di koy xibaare ni kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun, comme niñ ko jànge woon léegi. Loolu nag dalil la qaati bu dog bu yoone ni solo si nga xam ne ragal Yàlla am na ko ci nit ki, muy solo rawatina nag solo si nga xam ragal Yàlla am na ko ci jaamu Yàlla yi. Yaa ngi dégg jubluwaay bu mag boobu nga xamee ni nit ki ci lay déparé man cee waajale boppam ci weeru koor, ay fuyudat rabbaniya nuraniya, leer yu bàyyi koo fa Yàlla, leeri mbaax, leeri jub, leeri defaru, leeri sell, leeri sellal, dafay ànd ak jubluwaay boobu ca mooy ragal Yàlla. Moo tax dana jar, moo tax muy war ci jullit ci tukkeem boobu nga xamee ni mooy tukki bu muy waaje tukki pour dem àllaaxira, nga xam ni mën naa yeex, mën naa gaaw, mu yóbbaloo ca ragal Yàlla. Noonu mu cay yóbbaloo ragal Yàlla, noonu it la yóbbaloo waajale boppam ci weeru koor gi. Bokkiñ bokk Yàlla, weeru koor day daa am ay ponk, am ay sunan. Ndax mënoo wax ni damay waajal weeru koor loolu da ngaa xam nag weeru koor lan moo ko téye, pied yi ko téye wala poto yi ko téye. Comme ni ngay defaree sa bâtiment, mu am ay poto, poto yi am ay fer nga xam ne mooy téye bâtiment bi ba du yëngatu, ba du daanu. Noonu it la ñu war a xamee ne kenn ku nekk xam ni weeru koor daa am ay teg ay poto yu ko téye, ñuy wax ay ponk, waaye am na ay sunna, waaye it am na ay teggin. Waaye nag am na yoo xam nag day yàq koor gi. Moo tax ñu jël yooyu noonu def ko jumtukaayu ragal, jumtukaayu yóbbal bi.
Sunu yóbbal ci weeru koor mooy ñu xam ni koor dafa am ay ponk yu ko téye, ca benn bu ci deñ rek sa koor day yàqu. Kon lépp lu yàqu koor gi, nit ki da ko war a moytu bala ngay dugg ci koor gi, une semaine avant koor gi. Comme ñu ngi ko dëgmal ci kooru Ramadan 23 2023, ay fan mënatul semaine sax, wala sax bu ma tey semaine la cay topp dootul bari. Waaw, nga xam ni jege na lool. Kon jaadu na nag ñu ànd ak yéen jàngat yi nga xamee ni tey dellu ci koor gi, moo xam ponk yi ñu xam ko, ndax benn ponk bañ cee deñ. Beneen bi it ñu xam lan mooy sunan, sunna yi nga xam ni sharia da koo wax ci weeru koor, jàngale ko ni lii mooy sunna yi, ku nekk mën caa tënk bu baax. Waaye tamit teggin yi, melokaan yi nit ki war a am ci weeru koor yi ndax kooram bañ a yàqu. Waaye tamit mu xam yenn yi nga xam ne day yàq koor. Su xamee yooyu, Yàlla mën na koo dimbali mu dugg ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, ca du am benn yàqu-yàqu ci kooram wala lenn lu ñuy joyanti. Ndax jaamu Yàlla goo xam ne su baaxee rek yow sa àdduna baax na, sa àllaaxira baax na. Rawatina boo te defee li ñuy wax ataxarri li Laylatul Qadr, maanaam fexe ba dàkk weeru bi guddi Laylatul Qadr. Moom yonent bi nee na ku ci ku fekk guddi ga moom daanaka fekk nga lépp. Kon bu ko defee, ponk ya la ñuy njëkke ba ca njëkk mooy anniya. Mbokk yi, jaamu Yàlla gu nit ki def rek, yéene moo koy lal. Nit ki lépp lu muy def da ko war a lale yéene, maanaam def ngir Yàlla. Umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin xunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dalika diinu alqayima. Allahu subhanahu wa taala, solo si yéene am ci jaamu Yàlla gum manti doon, rawatina ci weeru koor, mooy nit ki fexe ba li muy def mu am yéene ju sell, maanaam mu yéene ci ak jaamu Yàlla, yéene kaa def it ngir Yàlla kese, bañ koo boole kenn. Yàlla mu ni digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla, sellal ko diineem ci. Te jaamu Yàlla, koor da caa bokk. Loolu mi ngi suuratu Albayina, muy waylu likulli humazatin lumaza, mu ngoog déedéet, suuratu Bayina, nga xam ni saar woowu ci la Yàlla wax wax jii ma wax, mooy lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab. Ma ngoog, Yàlla mu ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla, sellal diine ji ca Yàlla tax, jaamu gi ngeen def ko ngir Yàlla. Kon mënta ñàkk nit ki bala ñuy nangu ay jëfam, faw rek Yàlla doongu tax. Yonent bi nee na man lam yajma alsiyaama qabla alfajr fala siyaama la. Ca loolu mi ngi wax ci yéene ji kañ lay tàbbi. Kon ba ci njëkk ci ponki koor mooy waa ji yéene woor, mu yéene koor. Waaye yéene jooju wax naa li koy lal mooy koor googu di jaamu Yàlla, nga fas yéene koo def, nga lal ko ci sellal Yàlla dongu tax. Waaye nag booy dugg ci koor gi da ngay fas yéene woor weer wi yépp. Boo xasee ba yéene weer, ñu ni weer wi feeñ na tey, ca guddi ga nga daal di yéene nag fas yéene woor weer wi, weer wi lépp. Soo demee ba ci diggante bi nga feebar ba mënoo woor, nga dagg koor gi. Saa yoo wéree ci biir koor gi da ngay yeesalaat yéene yi, daal di continuer. Waaw, même jigéen ji nga xam ne dafa gis mbaax, daa woor ba caag mu gis mbaax, kooram arrêté. Ah, bu mbaax ma setee ci biir koor gi, maanaam dañoo woor lu man 3 fan ba 4 fan rek mu gis, mu daal di gis mbaax, xam nga day arrêté koor gi. Bu dee aaday mbaaxam 5 fan la wala dara, wala lu ko gën a yées wala lu ko gën a ëpp, waaye daal gis na ni ci koor gi bi muy tàmbali dugg na ci yéenay woor weer yëpp, Yàlla dogal ñu dem ba ci digg koor gi rek wala ba ci biir rek mu daal di gis mbaax, boobu boobaa day arrêté koor gi. Léegi nag su arrêté ba mbaaxam set ba mu sangu, alhamdulilah, commencé jaamuwaat Yàlla, commencé julli, day commencé waat yéen dugalaat beneen yéene bu woor, maanaam yéene continuer koor gi. Moo ki feebar it ba mënul woon a woor tamit, kooku loolu mooy mbiram. Kon daal ponk ba njëkk ci koor gi mooy yéene. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xam ni boole woo koor ak fajar, nga àll nga boole koog yéene, amoo koor. Maanaam ku yéenewul balaa fajar, bis boobu amoo ko. Léegi nag benn yéene bi doy na pour weer wi yëpp. Ñaareel bi ci ponk yi, al imsaak an al muftiraat min tuluuci al fajr ila gurubi shams, mooy téye sa bopp. Al imsaak mooy téye sa bopp ci bañ a lekk, bañ a naan, bañ a joteeg sa soxna Bañ a def it yi nga xam day yàq koor. Kooku mooy ñaareelu ponk ba. Te wax naa la ni ponk mooy mi ngi mel ni bâtiment bi, poto yi ko téye, loolu mooy ponk. Bâtiment bi bu poto yi dañee, lu mu yàgg-yàgg day daanu. Diine lislaam it ponk yi boo ci bàyyee benn, sa diine ji du mat. Weeru koor noonu, boo duggee ci koor gi ca yéene woo, fas yéene woo bàyyi lekk, fas yéene woo bàyyi naan, yow wóoroo. Waaw, fas yéene woo bàyyi lekk, fas yéene woo bàyyi naan, ah kon wóoroo, parce que koor li muy firi mooy bàyyi lekk, bàyyi naan. Kon ñaareelu ponk ba mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp luy dogloo waate, téye sa bopp tamit ci lépp lu xaram. Loolu mooy alimsaak. Loolu mooy ñaareelu ponk ba. Kon mafhumul muxaalif bi lañ cey déggee mooy bu fekkee waa ji yéene na de, yéene na ba dugg ci koor gi, commencé woor, waaye nag su ko neexee lekk, su wooree benn fan arrêté waat lekk ba ci kat lekkaat xoole ñaari fan, kooku xam nga ne day fooye koor gi, ndax dugg na ci koor gi waaye moom mi ngi bokk di lekk ak naan, kon kooku wóoratul. Kon téye sa bopp ci lekk ak naan ak lépp luy dogloo waate, loolu dafa bokk ci ponk koor yi. Luy tegtal ja, nañ dem suuratu Baqara aaya 187. Yàlla subhanahu wa taala ma ngi fay wax ni: fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila allayl. Allah subhanahu wa taala, aaya bi la ko jiitu woon, xam ngeen ni Yàlla dafa daganaloon, dafa tere woon ci weeru koor góor di joteeg soxnaam, di seeg soxnaam, bëccëg yi ak guddi yi dañ leen koo tere woon. Ku mosoon a dugg ci koor rek ñun la bul lekk, bul naan, bul seeg sa soxna du dul koor gi dafa jeex, guddeeg bëccëg nag. Ñu dem ba gis ni loolu xaw naa diis te nit ña, ndax góor ak soxnaam, jigéen ak borom këram, jigéen tegi ak yu mel noonu, mbir ma xaw a diis, am sax ñu ciy faral ak njuumte di leen ca dal. Yàlla mu ni fal aana baashiruhunna, léegi nag mën ngeen a jonjoog soxna yi, te ngeen sàkku nag li nga xam ni moom la Yàlla farataal ci yéen, ngeen sàmmonteeg moom. Waaw, waaye nag léegi guddi gi man ngeen a lekk di naan ba fajar jot. Bu fajar xasee ba xar nag léegi jeex na, bu leen lekkati, bu leen lekkati, bu leen naanati lu dul jant bi dafa so. Waaw, bu dee xëdd gi biit, booy lekk guddi gi di lekk guddi, lekk guddi bañ fajar, ba fajar jot, bu lekkati, arrêté, hatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad. Waaw, ba mu dem ba ngeen mën a ràññee buum gu ñuul ak buum gu weex. Demoon ba saxaaba yi di jël fanaanoo buum gu ñuul ak buum gu weex, yaa ngi dégg, wala ñu ni rëdd asamaan si leer nag leerul. Yonente bi ni leen nag ñëw firi ko ni lekk leen, xëdd leen, lekk leen, naan leen, mooy xëdd leen ba ngeen dégg Abdullah Ibnu Ummi Maktum salaatu. Su ngeen déggee Abdullah Ibnu Maktum nodd rek, ndax Bilaal moo daan nodd nodd gu njëkk, Abdullah Ibnu Maktum gumba la woon, moo daan salaatu. Mu ne su ngeen déggee mu nodd rek xam leen ne fajar xar na, kon arrêté leen. Kon daal Yàlla mu ne lekk leen, naan leen, waaye nag guddi gi lekk leen ci, naan leen ba fajar jot ngeen arrêté. Bu dee seeni soxna man ngeen a jot ak seeni soxna ci guddi gi, waaye bu fajar xasee ba xar arrêté leen. Waaw, léegi nag bu fajar xasee ba xar, thumma atimu siyaama ila layl, ngeen mottali koor gi, ngeen tàmbali koor googu nag, tàmbalee woor, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a seeg soxna yi ba jant bi sox, sawlaa ba jant bi sox mu ngoog. Kon foofu mooy tegtalu buy wane ni téye sa bopp ci lekk, téye sa bopp ci naan, téye sa bopp ci lépp luy dogloo waate, téye sa bopp ci jondoog soxna yi, li ko daggee fajar ba jant bi sox. Bu jant bi xasee ba so nag guddi gi yaa moom sa bopp. Kon ñaareelu ponk baa ngi noonu, mooy téye sa bopp. Ñaareel ba, ñetteel ba ma ngoog. Kon loolu mën naa koo doyloo, naa jël ñaar yooyu. Kon daal ponk yi gën a mag mooy yéene, waaye tamit ak jàpp sa bopp ci lekk ak naan ak yu mel noonu. Ma ñëw ci yii nga xam ni mën naa yàq koor, ndax wax nañ la yóbbalub koor. Kon yóbbal bi indil naa la ci yóbbal yi ponk yi. Ponk yi wax naa la yéene ca la bokk, yéene woor weer wépp, te yéene ji tegu ci ixlaas, Yàlla dong tax ngay woor, bul woor ngir nit ñi dañuy woorandoo ma woorandoo, déedéet. Ñaareel ba nga téye sa bopp ci lépp luy lekk ak naan ak joteeg sa soxna ak luy dog koor. Ñaari ponk yooyu mooy yi gën a mag ci ponki koor. Ñu ñëw ci yi nga xam ni dafay yàqu koor, muftiraat.
Waaw, muftiraatu sawm yi nga xam day yàq koor, ba ci njëkk al aklu wa shurbu amdan, lekk ak naan ca tey ko. Kon gis nga, ba ma lay tuddal ponk yi, dama laa waxoon ni bul lekk, bul naan ci bëccëg gi. Kon la nga cey dégg mooy soo lekkee naan rek sa koor day yàqu. Kon looloo tax bi ma tàbbee ci yàq koor booboo cee njëkk. Ki nga xam ni dafa lekk ci bëccëg weeru koor wala mu naan ci bëccëg weeru koor te moo ko tey, ñu bàyyi loolu xel, te moo ko tey, kooku kooram yàqu na. Yaa ngi dégg? Kon nit ki bu fekkee dafa lekk wala mu naan, kooram day yàqu. Kon la nga cey déggee, bu fekkee da koo tey nag, kon la nga cey déggee mafhumul muxaalif bi mooy bu fekkee waa ji dafa juum lekk, ñu koy wax juubu, dafa juum lekk wala mu juum naan ca teyu ko, loolu jéggal nañ ko ko, loolu jéggal nañ ko ko, du fay te du kafaara. Kafaara mooy yi nga xam ne boo ko defee ci weeru koor ñu la nag da ngay goreel jaam wala da ngay leel miskin wala yu mel noonu, wala da ngay woor ñaari weer yu tegaloo, loolu mooy kafaara. Kon bu fekkee waa ji dafa juum lekk wala mu juum naan, bis boobu du ko fay, du fay ca du kafaara. Luy dalil ba, luy tegtal yi, fan lañ teg wax ji? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu ñu demee si Sahihul Tirmidi, ci xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba fal yutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Nee na képp koo xam ni daa fàtte, fàtte nekk ci koor gi ba ca nga fàtte ni sax da ngaa woor, nga daal di juum lekk wala nga naan, fekk jamono jooj da ngaa woor, nga juum lekk wala nga juum naan fekk da nga kaa fàtte, yonent bi nee na kooku na continuer kooram, na yëg ni Yàlla moo ko leel, moo ko nàndal, Yàllaa ko defal xiiwal googu. Kon ku juubu, continuer sa koor, même bu dee kooru gàtta nga la, wala da nga doon fay koor, da nga doon fay bori koor, wala ngay woor weeru kooru gàtta nga naafi la daal, comme bisu alxames ak bisu altine, wala ayyaamul biit, fukkeelu fan ak ñett ak ñeent ak juróom ci weer wu ne, wala bisu arafa, yaa ngi dégg, wala juróom benn fan ginnaaw korite, wala 15 fan avant weeru koor wi, mooy ci baraxlu 15 fan yu njëkk yi. Yooyu yëpp ñuy koori gàtta nga, nga xam ne koori naafila la, tuyaaba nga ci doon wut. Même boo juumee lekk wala nga juum naan, lislaam nee na continuel koor gi, sa koor yàquwul, rawatina it bu dee kooru farata la. Kon weeru koor yi boo ci juumee lekk wala nga juum naan, Yàlla baal na la, continuel sa koor. Waaye nag bu fekkee lekk nga fekk yaa ko tey, wala nga naan fekk yaa ko tey, moom sa koor day daal di yàqu. Ñaareel ba ci yàq koor ginnaaw lekk ak naan, alqayu amdan. Waaw, ginnaaw lekk ak naan ca tey ko laa bëgg a wax. Ñetteel, ñaareel ba mooy alqayu amdan, wàccu it tey ko, wàccu it tey ko. Waaw, jël sa loxo dugal sa gémmiñ looju, sa xel tey nga daal di wàcc fekk yaa ko tey, fekk yow da ngaa wooroon, fekk yaa ko tey, sa julli koor gi day yàqu. Amaa nag bu fekkee wàccu gi daf laa not, da nga jékki-jékki sa xel tey rek nga wàccu te teyoo ko, bu boobaa amul benn muskila, ndax jullit bi lu mu teyul sharia du ko ci jàpp. Yaa ngi dégg? Kon bu fekkee waa ji dafa wàccu fekk moo ko tey, bu boobaa kooram day yàqu. Bu fekkee teyu ko nag, du fay, du kafaara. Xadis boo lii koy tegtal mooy xadis Abi Hurayra, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man daraahu alqayu fa laysa alayhi qadaun wa man istaqaa amdan falyaqdi. Xadis boobu Abu Daawud moo ko solo. Kon ñaareel ba ci yi koy yàq mooy wàccu fekk yaa ko tey. Kon mafhumul muxaalif bi la ma la wax léegi mooy bu fekkee teyoo ko amul problème, ndax yonent bi nee na képp koo xam ni wàccu da kaa not, maanaam teyu ko, dafa jékki-jékki rek wàcc ci bëccëg weeru koor, yonent bi nee na du fay.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk, jërëjëf ci ànd gi nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.